Télé yi tamit, ñi nga xam ne ñoom ñooy les télévisions du système, bari nañ lool. Man ñoom ñëpp dematuma ci ñoom, parce que man du ma dem ci ay télévision système bi nga xam ne tatagal nguur gi rek lañ fi nekk. Léegi man lu may wax fii laa koy waxee A2L Info wala ma dem Walfadjri, parce que Walfadjri tëdd na njaaxaanaay, moom ni mu meloon sax changé wul. Ñoom télévision taxaw ci jafe-jafe askan wi lañ mas a doon depuis ñu créé ko, Sidi Lamine créé ko ba heure bi te jógun ci. Ñoom moom duñ changé. Ku fi mën a jël réew mi, Walfadjri du changé, moom du soppeeku, du daw. Kon moo tax Walfadjri moom comme soppeekuwul, man suñ ma woowee ma dem. Maintenant nag télé yeneen yi, man damay toog fii laay toog def fi samay waxtaan, parce que jàpp naa ni la ma fa gis doyuma, te nit ki nag am nga droit ni lii doyuma, du ma ci dem. Loolu moo tax léegi daal jàpp naa ne man yeneen télé yi jéggal naa leen, naa toog fii di wax ci sam. Bu dee yenn sites yi nga xam ne tamit wóoluwuma leen, du ma fa dem. Site boo xam ne daal gis naa sa taxawaay doy na ma, soo ma woowee ma dem. Mais télévision tappalekat yi daal bàyyi naa faa dem, parce que jàpp naa ne amul njëriñ, parce que dem fa yàq say wax la. Gis naa nag benn télévision boo xam ni ka nga xam ne moom mooy directeur des programmes bi day taxaw di attaquer nguur gi. Gars yi naan non, moom guerrier la. Man leen non, ñun xaaruñu ko foofu de, xaaruñu ko ci muy attaquer nguur gi de. Liñ koy xaar mooy teleem, comme programme bi moom moo ko yore, mu fexe ba mu équilibré ba kenn dootu ko def télé boo xam taxaw di attaquer opposition bi lay doon, surtout di attaquer Ousmane Sonko chaque jour. Kon naxaate bi nañ ko bàyyi. Taxaw daan non, Macky Sall mënta am troisième mandat, di xaacu, te yow sab télé suba ngoon opposition bi presque ña ngi leen fay sifaay, te da ngay gis nguur gi nekk ci ay caaxaan te doo ko ñemee dénoncer ci sa télé. Kooku naxaate la. Sénégalais nag yéen nax leen daa yomb, nax leen dafa yomb. Ay waa ji non, boo dégloo discours am par rapport à quoi? Discours am ban njëriñ la? Nekk ci benn émission di attaquer nguur gi, loolu mooy lan? Alors que yow sa grille des programmes yépp dafa favorable nguur gi. Mais naxaate yi dafa yomb trop quoi. Sénégalais yéen tamit boobu dafa yomb. Li ñuy demander mooy na grille des programmes bi équilibré, ñuy permettre opposition bi ñuy am temps d'antenne bu yaatu foofa, ba noppi ñu bañ a teg seeni chroniqueurs yoo xam suba ngoon ñu ngi ci deru opposition bi di attaquer, te nguur gi lu mu mën a def kenn du ci wax. Genre télé yooyu amul benn njariñ. Donc li nga xam ne moo am mooy encore une fois dialogue politique bi, man li ma ci gis gàcce la. Dialogue politique bi li ci am gàcce la, ndaxte modification yi nga xam moom la ñu wax ne moom la ñuy def muy L28, L29, pour mën a permettre ñaar ñi nga xam ne ñoom mënuñu woon a nekk candidat, surtout muy Karim Wade ak Khalifa Sall, ñoom ñaar ñu bàyyi waat leen ñu nekk candidat. Loolu dil mënu koo gën a rëy. Beneen bi ñu ni ñoom article 57 bi jotuñ caa yegg, maanaam laaluñu ko. Mais L28 ak L29 bi nga xam ne moo doon tere nit ñi ñoom ñu inscrire wala moo leen génne woon ci liste électorale bi, léegi dañ leen di delloo waat. Ñu ne kon léegi dialogue bi loolu jur na ko. Ñu ne kon léegi Khalifa Sall ak Karim Wade ñoom léegi mën nañoo duggaat ci course bi. Khalifa Sall nag nee woon na moom na bokk rek, nu mu bokkee baax. Karim Wade nag dégg naa ñu naan Karim Wade moom daa gagné ndaxte dañuy réviser waat procès. Ñi ñëw bëri tappale. Waa léegi révision procès ci àdduna bi, boroom xam-xam yépp nangu nañ ne ci nekk yoon tëddee ci àdduna bi, à chaque fois ci am réew ñu ne dañuy réviser ab procès, c'est parce que dafa am lu yees lu ca am. Bu ca lu yees amul, kenn mënu koo réviser. Waa léegi nañ ma wax procès Karim Wade. Man nag damay wax ne procès Karim Wade yàgg na maa wax ne man d'accorduma ci niñ ko defee, maanaam CREI, renversement de la charge de la preuve, maanaam yow nee nañ da ngaa sàcc, mais yow yaay andi preuve yi wane ne da ngaa sàcc. Non, man boobu mosuma cee d'accord. Kon Karim Wade gëmoon naa ni neen ko àttee jaarul yoon, loolu laa gëm ba tey ji. Waaye nag dañ koo àtte ba wax ne daa randal ay milliards Sénégal. Te j'en profite pour wax ni seen dialogue bi, gis naa ci seen document final bi ñu ne léegi CREI yi dañ koy réformer. Déedéet, réformer lan? Yéen ngeen jàpp ni tëj ko ci Ngeen def fi njombe bu ne ci seen nguur. Yéen kay bàyyi leen ban àtte leen CREI yi ba pare ñuy doog a soppi CREI. CREI kay kenn mënu koo soppi. CREI kay bàyyi leen ko fi noonu rek. CREI kay moom bàyyi leen ko fi noonu, mu nekk une juridiction spéciale boo xam ni day jaay doole di def lu ko neex. Mun leen koo utiliser jaay ci doole ab candidat ba mënta nekk candidat 2019 ba pare ngeen taxaw yéen ba koo soppi avant ngeen di dem. Déedéet, da ngeen di bàyyi ban àtte leen ci yéen it. CREI yi kay foog ngeen jaar fa. Les dignitaires du régime du président Macky Sall fokk ñu jaar CREI yi ba pare ba ñoom ñu gis jafe-jafe yi am ci CREI yi, ñuy doog a réformer CREI yi. Mais ci dialogue bi, li ma gis ñu bind ko ñoom ci dialogue bi ne dañuy réformer la CREI, man d'accord ma ci. Kooku tegul fenn, loolu ay tappale donc la. Li nga xam ne moom moo am mooy bu ñu nee kon dañuy réviser procès wu Karim Wade, mais révision procès bi lan moo ci bees? Parce que pour nga réviser procès day am lu bees ci procès bi. Nga ne kon léegi comme am na lu bees loo xam ne njuumte la lu ñu defoon ci procès bi, léegi mën nañoo réviser procès bi. Léegi lan moo ci bees? Lan moo bees ci procès Karim Wade lu tax ñu war koo réviser? Lan? Parce que bu nit ñi jaawale que procès bi jaarul yoon taxul ñu réviser procès ba. Procès bu jaarul yoon taxul ñu réviser procès ba. Mais suñ nee daa am lu yees lu am ci procès bi, bu boobaa loolu day jar ñu réviser procès bi. Mais lan moo yees ci procès bi? Lan moo fi nekk lu bees? Comme ni ko boroom xam-xam yépp, y a plusieurs conditionnalités yu tax ñu mën a réviser un procès. Par exemple tey, pour donner benn conditionnalité, par exemple ñu jàppoon nit daan ko ci dara, dem ba ca biir gis ne ab seexam ndeke lañ ko jaawaleel daanoon ko. Léegi ñu ne kon njuumte lu rëy amoon na, donc kooku day jar wax dëgg yàlla ñu àttewaat ko parce que daa am lu bees lu ci am. Mais loo xam ne amul dara lu ci bees, ñu toog ba mu neex leen rek ñu ne non, dañuy réviser procès bi, voilà. Et puis suñ koy réviser, waa réviser procès mooy léegi kon li mu bëgg lañ koy defal moom Karim Wade. Waa léegi booy réviser procès mooy day am procès bu bees. Waa léegi procès bu bees bu amee, lan moo leen leer ci ni du ñu yokk sax daan yéen ko daanoon moom Karim Wade? Lan moo ci leer? Magistrat yéen jóg leen. Bu dee dañ leen a gëmloo ni yéen bu ñu ko réviser rek mooy dañ koy defal li mu bëgg, mooy kon ñi ngi salfaañe sunu justice. Sunu justice su réew waruñu ko fowe. Ñoom ni ñuy wax révision procès Karim Wade day mel ni kon bu ñu delluwaatee defaat procès bi, te man jàpp naa ne procès bi xajaatu fi d'ici les élections de 2024, procès bi xaju fi. Mais dañ ne ñoom léegi dañ koy réviser. Léegi bu ñu ko réviser mooy kon Karim Wade leen ko xañoon lépp loolu la ñuy teggi, maanaam liñ ko tuumaaloon lépp loolu la ñuy teggi. Loolu lañ déggoo ci dialogue politique bi. Ça veut dire que kon lañ ko doon tuumaal, juge yi lañ doon def dañ leen ko def la woon. Que léegi dañuy woowaat yeneen juge ñu ñëw ni leen noonu la seen moroomu juge yi defoon, yéen dindi leen ko. Mais yéen est-ce que nit ñi ngi xalaat justice Sénégal ni ñu koy foowee? Lii magistrat yi waru leen cee wax. Union des magistrats sénégalais ci li nga am moo tukkee ci dialogue politique, yéen waru leen cee génn wax ci seen xalaat. Que léegi Karim Wade kon dañ koy yóbbuwaat jugé ko pour que lañ ko tuumaaloon lépp ñu teg ko. Kon ça veut dire que ña ko doon àtte dañ leen koo def loolu lañ doon def, que dara jaaru ci woon yoon. Léegi dañuy ñëw dindi lañ la nga xam moom la magistrat yooyu defoon yëpp, parce que révision bi liñ ci jàpp ñoom mooy dañ koy soppiwaat, luñ ca tuumaaloon Karim Wade ñu dindi ko. Mais yéen est-ce que ñi ngi leen ñi ngi déglu politiciens li ñuy wax? Mais c'est extrêmement grave. Loolu Union des magistrats sénégalais yéen a war a gën a yéen a war a njëkk a taxaw ñaawlu loolu, parce que loolu lu graaw a graaw a graaw la. Ñu war a taxaw ne léegi la nga xam ne moom la tribunal atte woon Karim Wade, kon lépp ci ay tappale lañ ko defe woon quoi. Mais loolu c'est insulter la magistrature sénégalaise, c'est insulter notre justice. Ñu léegi nañ ko réviser. Réviser dans quel sens? Bu ñu ko réviser léegi dañuy dem ne noonu lañ ko tegaloon yëpp, kon magistrat ya ko doon def ci caaxaan lañ ko defoon. Boo koy réviser, ça veut réviser un procès, ça veut dire forcément que léegi dañuy dem daal di dindi lañ la tegoon lépp, léegi teg la daane lu ñu la tegoon rek teggi nañ ko, pour que léegi mënoo woon a nekk candidat, léegi mën nga nekk candidat. Loolu mooy révision d'un procès. Non, Sénégal li fiy xew amul benn réew bu mu xew.